Fu lay jaay Dakar de lu ko mooy ma ñam jeexal ko. Tribune yéene kaay ne ba muy jàkkaarloo ak attekat yi nekk ca conseil de la magistrature ga discipline ga, moom Souleymane Teliko nee nañ ko ba nga defati ko, dañ koo blâmé de, dëgg la. Waaye nag lu tolloo 12 avocat ak 10 magistrat ak ñaar ñoo taxawoon nag di layal kon attekat boobee njiital UMS. 24 heures yéene kaay ne gis nga conseil de discipline boobee, waaw, d'accordul benn yoon ci li Souleymane Teliko kon def. Lay sa ko yéene kaay ne dëgg la. Moo taxit laaj nañ ko 2 waxtu yàlla laa la wax, ay 9 waxtu yoo xam ne de waxal jox ma, ma wax jox la wàllum plaidoirie yi, waaw, ngir daan nañ njiital UMS gi lay di Souleymane Teliko, ndaxte nag nee nañu fa mu waxee dafa warul waxee, noppee ko war, droit de réserve, dëgg la. Le Quotidien yéene kaay ne gis nga coowal Souleymane Teliko googe ate ba, waaw, ate bu diis la de, bu miti lool. Waaye président UMS googe ah jàppale ne la dañ koo dankaafu de ba mu defati ko, dañ koo blâmé. Waaw, atekat bi di Ousmane Kane daa rocceeku day, lu tax? Raison personnelle la wax. Te jamono jooje Tribune yéene kaay nee na fi mu nekk nii nag xam nañu kon li gën a leer ci 2 milliards euro faux billets la, la ilaha illallah, yoo xam ne nag ca Gibraltar la ko police bu bi dinaa gilé daal di kon jàppe wàllum faux billet. Ndeyu mbi ligi day ndekete benn mbake mbake bu siiw la laa la wax, yaa jum wala maa jum, ma ne looloo am. Yéeni kaay gi ne Serigne S Mbake mi lé ma nga dëkk Gibraltar, waaw, bañ koy teg loxo day junni ci ay milliards lañ ko fekkee ci wàllum faux billet. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim, la ilaha illallah. Ak ñaari commerçant yu siiw a siiw sax. L'Observateur bi ñoom ñaar kese de, déedéet, Modou Mamoun Ndiaye, Modou Mamoun Diop, Dame Mbacke mi lé, Modou Touré, Fat Seck ñu naan ko Fat Mbacke, Serigne Saliou Mbacke mi lé. Ah, xanaa xamoo leen ne dilug faux billets yii 1000 milliards yi, waaw, ñu ngi ko toggee kon ci benn mbaaru dëgg fii ci Touba ak Dubaï. Allahu akbar, la ilaha illallah. Diggante Dubaï day ak Sénégal gi fële ci Touba la ñu ko tëggee. Libération yi ne kaa ne trafic drogue international bi, ah, ab mineur boo xam ne xale bu ndaw 14 at dong lam day la ñu teg loxo axirul simaan. Critique yéene kaa ne centre yi nga xam ne nag sëñ Modou Kara daf leen a jël jubal kon ay gone ak ara sécurité yi nga xam ne kon gendarmerie la koo dajji, waaw, njiital diwaan day moom sëñ Modou Kara daal di ne sàkku nag ci taalibeem yi lée ñu ne teg nañ ne pat bu kenn wax ci coow lii nga xam ne kon ma nga ca loxol gendarmerie laa la wax. Serigne Modou Kara Mbacké noo rëy ni ci Vox Populi nee na loo gis dafa am waxtoom, ne ñëpp ne teg. Serigne Modou Kara Mbacké ne man mii di wax ak yéen damaa yàgg bëgg a dugg ci biir kaso bi, waaye ku tedd ki dafa bañ, Serigne Touba ko dogalul. Sud Quotidien gis nga organisation nag milice privée yi, waaw, dama ne luy njiit état bay njaay. Maître Assane Dioma Ndiaye day, waaw, nee na nguur gi ci boppam kon moo war a taxaw ngir taxawaay yi kon di comportement social bi lée ñëpp waacoo ak mbirum état de droit. Sadikh Niass bu rado nee na li ñu mënul comprendre kay moo ñu ne ci état de droit boo xam ni day wàllum milice yi ni mu fiy tasaaroo léegi ëpp na. Sangu Faat, colonel de gendarmerie la à la retraite, nee na fii kenn umpalewul li loi bi santaane bu dul dara sax di wàllum kaaraangeem. Yéene kaa gi ne homme politique yi de koo ci laaj mu ne fas ñëpp ne parce que nangu cee wax. Sursaane ñi nga xam ne dañoo am jàngoroy roño gi day hémodialysé yi, waaw, jàppal ne couverture maladie universelle bi day daal lànk ndaara tëdd ca suuf ci joxe marché séddale ay kit la yu dialyse, waaw, bu pharmacie nationale d'approvisionnement moo ko naroon a def, waaw, semi ba daal lànk de mar day tali. Le Soleil yéene kaay daal di ñuy expliquer lan moo tax ba coronavirus ki la mbir ma yokk. Réew mi quotidien ak Source aané am na ay doomu aadama yoo xam ne de ay faux test la ñu def kon ci aéroport international Blaise Diagne, waaw, jàpp nañ leen de, gars yi daanu nañu. Évidence yéene kaay ne poste moom boo sàgganee ca daanu la jëm. La poste, waaw, jafe-jafe yi nga xam ne kon moom lay dund lee ëpp na. Abdoulaye Bibi Baldé mi nga xam ne mooy directeur général poste day guddi gu bët setagul la ne ay jafe-jafe dëgg kon la waa ji nekk laa la wax. Poste kat internet bee koy bëgg a rey. Vox Populi ne votu budget ministère environnement, waaw, Abdou Karim Sall day démbam ca gasel ya day oryx ya kéwél ya dab na ko de, parce que député Mame Diarra Fam, waaw, nee na ko monsieur le ministre expliquer doomu aadama yi nan nga jëlee kéwél yi ca Ranérou gee di ko laaj indi ko fii ci Ndakaaru Njaajël Jóob boobee benn ñaar. Monsieur le ministre expliquer sénégalais yi lée kéwél yi noo ko lekkee, parce que Sénégal nag mën ta fàtte kéwél yoo yee di gasel oryx ya parce que dafa seer. Mamadou Lamine Diallo day ne ko monsieur le ministre yow balaa ngaa santaane sangu day fekk ngay raggu li ngay sant gone yi bëgg sa réew gi yaa ko war a njëkke. Nguur gi ci boppam kon moomul kéwél yii, delloo ñu suñu kéwél laa wax. Abdou Karim Sall ministre day ne leen amul lenn lu jubadi wala lenn loo xam ne jaarul yoon man ma laala ca ci lu jëm ci wàllum kéwél yooyee. Laas ne waaye député day, waaw, daal dina ñuy yekk lu mel ni xamee waa seen o dëgg la. Vox Populi ne Serigne Mbaye Thiam, waaw, bañ ko daañaañalee day mu sonn lool. Abdoulaye Wade la ci mbir ma waree saar ne ko adada yow monsieur le ministre gis nga man nag Abdoulaye Wade mi lee mooy sama rab ku ko raay ma daanu barki yonent bi ñaf.
Ndi ko Coro Sarr maa ne Coro Sarr, lii li Sénégalais di xaar ci yow nekkul attaqué Abdoulaye Wade de, déedéet, waaye saafara la ñu bëgg ci ndox mi laa la wax, waaye du Abdoulaye Wade. Facture ndox mi nga xam ne dafa seer, ngeen wàññi ko laa la wax, da ngeen jox Sénégalais yi ndox mu sell lool te baax. Il faut faire toute la vérité pour que les Sénégalais aient une eau incolore, inodore et sans saveur. Barke yonent bi Woré Sarr wax lii. Waaw, Libération yéene kaay ne en tout cas Dakar Dem Dikk day yam wa génn de. Maître Moussa Diop day gaañaa ngay enquête moom de mar di tali. Waaw, parce que responsable cellule de passation des marchés ba day Pape Samba Thiam dàq nañ ko mar di tali. Maître Moussa Diop day attaqué gars yi, Macky ak waa këram, Idrissa Seck day waa këram ak waa kër Macky Sall yée léegi mburoog soow direct news. Mais Idrissa Seck mi, est-ce que ndeekul ab otage su Macky Sall kuñ ne rap la baax ak lu bon ci seen ànd gi nga xam ne mën ne alliance contre nature la? Parce que Idrissa Seck mi lée pataaral gi nga xam ne kon moom la nekkee ca présidentielle 2019 bañ ko gagné ba léegi nii, mujj gi mu ne say daw dugg ca biir Macky Sall ci koo xam ni xuloo waale illaa yow mi diinam la. Njiital parti réew mi day ab calculateur politique bu mag la sax, muus gi moom ngi ne ci Idrissa Seck mi lée. Waaye fii Idrissa Seck nekk day mën na ko may xaalis su bare bare sax bu mu xeexee trésor de guerre. Waaye est-ce que maire Thiès yoon di Idrissa Seck mi, est-ce que doorul boppam balu fetal ca bopp? Mar di tali. Baax na, Idi daa bëgg a taxaw taxawaayu remplacer Macky Sall, waaye lii nga xam ne abil lay xeeñ waa réew mi lañ cay ñàkk moo ëpp lañ cay gañale. Ah waaw, parce que est-ce que Macky Sall mi lée dana may Idrissa Seck lu mu mayul Mimi Touré, lu mu mayul Amadou Ba, lu mu mayul Aly Ngouille Ndiaye, lu mu mayul Matar Cissé, lu mu mayul Omar Youm? Est-ce que dana ko may Idrissa Seck? Lii jaralaat yéene kaay pa jogoy fay bi ne ñi nga xam ne Abdoulaye Wade lañ gëm de ba ca Karim. Waaw, kaddu gi daal lenn la, mooy Karim Wade mi na takk fitam wii ñeme xeex bi kat fii ci Sénégal la yóbbante galgal moom ubbul lamb. Karim Wade xeex bi fii la ci Sénégal, na takk fitam yi doon góor te ñëw. Laaste tey le 1er décembre de mooy anniversaire u APR. Waaw, président Macky Sall day lay wax ak militant wu APR yi. Macky de day wax ak ñoom, waaye nag ak lu anniversaire ba neex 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 neex, Macky ak waa këram buñ fàtte pétrole bi rek, parce que suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat tam dañ ko fi tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Pasteur Office gën ci mobilier de bureau, mobilier de maison.
Sa info point net di groupe WhatsApp bi joxe information yi amul fenn, lépp li information 100% info point net moo si gaaw. Da nga ko am si WhatsApp 8 heures ba 2 heures du matin. Gaawal def si abonnement ndax information yi foofu lay njëkk jógee. Bu nangu mukk ku la koy partagé ndax dafay retard. Ci sa info point net daal amul moroom, ndax information yi muy joxe du mas a tardé mukk, da nga ko am dans cette heure. Ci sa info point net daal moom rek la. Woo ñu 77 186 72 50. Inscription bi moo nekk 1000 francs. Avant ngay dugg, chaque fin du mois nga joxe 1000 francs. 100% info point net la jox information yi chaque jour 8 heures ba 2 heures du matin. Waaw, lii lu ko dàq neex, man day maa ngi si info point net.